Lan ngay wuti ci biti loo amul ci biir kër gi yow?
Mais Aji, kon yow yaa ngi sa wax ji ba tey.
Waaw waaw.
Ah bon?
Waaw.
Man nag yaakaaroon naa ne ba mu fi jógee sànq wax ji jeex na.
Du mën a jeex.
Mais Aji, yow bi ma lay takk di la ne si biir kër gi, dama diglanteeg yow ne damay toog ak yow ndaw si biir kër gi. Ah non, bi ma lay takk di ni si biir kër gi, dama la bëgg bu ma la takkee bàyyi la si biir kër gi, dem di uti di ñëw ñuy lekk. Dégg nga lu ma la wax? Et puis yow Aji, yow lan nga manqué? Da nga xiif?
Xiifuma.
Da nga mar?
Maruma.
Da nga rafle?
Déedéet.
Mais kon où est le problème kon?
Yow yaa ma manqué.
Ah bon?
Waaw. Ah, xiifuma maruma moo tax ngay parti parti gauche droite, yooyu moo fi jeex.
Ah bon?
Lekk ak naan fépp la am. Sama kër baay dama doon lekk di naan ba nga gis ma bëgg ma. Man yow Souleymane, yow yaa ma manqué. Souleymane, dangaa war di toog sama wet, ma di la gis guddi di la gis bëccëg. Mais yéen yaakaar ngeen ne bu ngeen joxee dépense mat rek waratu leen a mën a toog seen jabar di dem feneen di happiness. Danga yaakaar ni sa oto ba ngay gaare yëguma ko. Yooyu moo fi jeex.
Aji.
Waaw.
Wax ak yow dafa jot. Wii ma gis nga fu may dugg ak di génn, kooku du sa problème. Xam lu ma bëgg? Nga toog si biir kër gi. Kantaa sama dugg ak sama génn, kooku sax bu ko jéem a sax lijjanti.
Maa koy lijjanti.
Ah bon?
Waaw.
Et puis yow da nga changé te dinaa régler sa problème yow.
Souleymane, maa ngi yow fii ci kër gi dana métti te man ñëw dox guddi dox bëccëg di bañ ko ko wax muy pardi pardi di dox xaj bu tànkam bi mel ni xaja ko man. Kon li Wuri Jàll wax dëgg la. Waaw, parce que weddiwu ko.
Yaa ñëw rek def nii.
Si war rek di la jàppale ci.
Cey sama ndaamal yi.
Bañ rek nga mer.
Lenn dinaa la xamal. Gis nga sa ruq ba moo may rey.
Dégg nga wala may jaay rek.
Xoolal.
Ah.
Oto bi xaw ma nu mu ko dawalee, man xaw ma ci tëli laa doon jaar, xaw ma ci rang-rang. Taaf taaf laa def yoon bi.
Ah.
Oui, yow tamit di nga ma soxla. May am dara lu may tànnee fa.
Yaakaar naa ko de.
Yow sama ndaamali gën ci man, xoolal pour mu dund jàmm. Non, fii laa ko mën a amee.
Déggal.
Toi aussi.
Yaa wax lii.
Ah, lu mu wax leneen.
Xam nga nag si bu yow jàllee damaa bëgg ñu waxtaan. Parce que daa am lu ñu waxtaanee.
Yow nag ni nga dooje.
Te dooju ma sax, dañu am lu ñu waxtaane woon man ak yow. Te boobu ba tey ma lay déglu, waxoo ma ci dara.
Ah oui, c'est vrai. Man maa la ko waxoon, non, c'est vrai. Boobaa léegi yàgg na.
Dëgg la.
Mais nag dafa am lu tax.
Lu tax?
Parce que boy, da nga nekk jeeg boo xam ne du yoon ngay bokk ak benn jeeg kër. Parce que léegi léegi nii ba may jóge suma kër, xuloo laa fa bàyyi, lu ma xuloo suma jabar Aji.
Ah bon?
Oui, c'est vrai. Ma bëgg nga may ma benn temps bu ndaw, ma fase Aji, takk la indi la ci biir kër gi. Jàpp naa ni yow nekk nga jeeg boo xam ne kër goo yeewoo rek daaw ñoo jeeg di rus. Non mais c'est vrai.
Et bu boobaa doo ko mës a réccu.
Bon.
Bis bu boobaa, bis bu ma daagoo ba dugg sa biir kër goo, nañ xam ne jéeg dëgg dugg na sa biir kër. Ndax yow dangaa mérité, dangaa mérité bu ñuy defar ba mu baax.
Dëgg.
Yow mérité woo ay jàpp di la sonal. Parce que yow góor gu jar a defar nga. Bu boobaa dina mel ni, ah, du ma sax wax.
Xoola boîte vocale, tegal foofu sa baaraam.
Nee naa ko fa capp.
Lenn dinaa la ko xamal.
Ah.
Gis nga bés bu loolu amee.
Waaw.
Ma tëdd ba guddi, ne làmb sama ginnaaw, daj la.
Cey lii.
Dina mel ni tulleeg maalo.
Lay la xel la bu boobaa damay defar ba mu baax, étage nag ba mu kawe, raax ko nag ba mu liis, te bu doyulee sax ma jël peinture bul ki teg si. Xol bi nag géej la, yow doomu nag yaa ciy fii, keneen bokk.
Ah bon?
Ah wow.
Xoola, soo ma reyul rek ci yow.
Kon nag dinaa la rey ba nga dee.
Ah bon?
May ma tuuti.
Ah.
Ma dugg léegi defar surprise bu neex, ñëw ñu defar ba mu baax.
Ci Yàlla lii.
Nafi, Nafi, xanaa seetluwoo ma fan yi ni ma mel. Nafi, lekkatuma, naanatuma, maa ngi jeex tax durootuma sax nit. Souleymane yendalul, fanaanalul, dox guddi dox bëccëg, wax ju neex nag aw ma ko ci moom.
Ma ne Aji, nga dimbale ma. Xam nga lu la dal? Tiraanga gu metti goo wan Souleymane dong moo la jàpp, moo tax mu lay naqaral di def lu ko neex. Te Souleymane mii di la fiire moo la gën a fiir fuuf.
Ah déedéet, fiiraangeeg Souleymane mënuma ko dégg. Fiirug Souleymane kooku du lu may dégg. Souleymane fiiru yow kuy fiir day fekk ngay toog di seetlu sa jabar mi li muy solo, fi muy dem ak fi muy dugg, fi muy génn. Souleymane seetlu ma, déedéet, kooku duma ko gëm. Souleymane fiirul.
Waaw, léegi man dama lay jox pexe. Gis nga pexe bii ma lay jox, Bis boo ko defee di nga xam ne Souleymane fiir na wala fiirul.
Doom day gaawe ma.
Marème, eh. Marème, Marème. Marème.
Ah.
An sa yaay?
Sama yaay daa génn.
Dafa génn?
Waaw.
Fu mu dem?
Ah, xam ma fu mu dem de.
Waxu la dara bi muy dem?
Déedéet. Waaye ba may génn di tëj buntu kër gi, gis naa ko mu dugg ci benn oto bu ñuul.
Oto bu lan?
Bu ñuul.
Sa yaay dugg si oto bu ñuul?
Waaw.
Ok, ana Yacine?
Mu ngi ci biir di nelaw.
Waaw, waaw, demal seen néeg.
Waaw.
Aji dugg si oto bu ñuul. Aji fan la war a dem? Baax na.
Souleymane, kañ nga ñëw? Souleymane, yow laay nuyu de. Souleymane.
Eh, xoolal, dama bëgg nga dimbali ma. Dégg nga lu ma la wax? Et puis yow Aji, fan nga demoon?
Fu ma neex. Ma ne la dem kat warul laaj kenn fu muy dem.
Ah bon?
Waaw, da ngay.
Ah non, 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 non. Da ngay wax lu la neex. Maa la gis ngay dugg ci oto bu ñuul. Ah bon? Léegi da ngay bàyyi ba ma dem ngay def naka su dul noonu. Eh, xoolal, kër gi dama bëgg nga fi toog. Jabar nga si biir kër, da nga war a toog si biir kër gi. Sama jabar nga, du ma la bàyyi nga ci lu la neex, ah. Dégg nga lu ma la wax?
Dégguma la.
Ah bon?
Dégguma la.
Loolu lu ñuy Xool, eh, xoolal, sama jabar nga.
Man dama tàng man Souleymane.
Déglu ma wax, da ngay yam place su jabar. Dégg nga lu ma la wax? Wa may wax ngay wax. On verra. Loolu lu may réglé ak yow la.
May wax nag may dóore ni dof. Damay dem ba mu neex. Kon nag dem bi marqué na ko. Dama koy dool ba mu saf saf. Dina xam nag li ci dem bàyyi ci kër gi nu muy mel ci xol. Bu jigéen dem ba ma ci kër gi. Di dem rek, di dem rek. Ah, tey dem neex na. Tey moom xolam tàng na. Danga tàngale, ma tàngale. Mbaa ñu àndoo seddale ko rek. Ii, la ilaha illallah. Lii duma ko ba.
Alors nag, naa def nag, gis naa la gis.
Oui, gëj nañu gisee trop.
Oui, ça va.
Ça va bien.
Naka affaire yi?
Ça va, sonn rek.
Mais gëj nañu gisee.
Oui, trop, trop.
L'autre jour, sam bàjjen mu ngi fa ñëwoon sax, mais mënu la gis.
C'est vrai, non, man nag yi may génn bëriwul.
C'est vrai, c'est vrai, c'est vrai. Waaw. Mais waxuma loolu. Ani Fatima?
Fatima dafa génn, dafa defoon ay achat quoi.
Dégg man dafa génn def ay achat. Yow Fatima, yow da nga defe ne ñun xamuñu lu xew ci dëkk bi.
Muy lan?
Yow rek mën naa la mag nga bëgg ma jaar ci kaw. Ah, dama la bëgg a wax ne la sama maam moo doon wax lu defu wax lu ay di njàmbat. Yow li nga nekk si kër gi, yow yaa ko tey. Bëgg a nekk jigéen mu fatt la, mais jabar jabar lay doon, dañ leen xool, waxuñu la sëy nga seey, mais yow yaa nar a seey ci kanamu booy bi.
Non, mais Fatima war naa ko mën a jàppale, moom mu génn defee achat, man ma toog ci kër gi gérer quoi.
May wax mu naa man toog si kër gi gérer. Yow yaa war a gérer kër gi wala moo war a gérer kër gi? Ah, topp femme bi nga xam ne c'est une femme matérialiste, ah, lu xew ma nga sa, lu jóg ma nga ca, ah, déposer la fii nga naan da nga koy jàppale. Ah, moom moo la war a jàppale au contraire. Ah, mais yow, non, yow vraiment, dans toute la famille ñun ñaar rek ñu nekk ci góor, man melu ma noonu. Man bukki bu yebee njool si doxin ba la nga toog fi naan dama koy jàppale. Man ñaari jongoma laa yor, ah. Oui, mais duñ ma def nii man.
Ah, mais loolu da nga ko attan yow.
Ban attan? Xam la laa bëgg nga nekk nit. Delloosiwaat sa xel. Fatima da nga koy yor moralement, financièrement, physiquement. Bu mënul toog nga ne ko fi ñukk dem wuti moroomam. Oui.
Non.
Waaye ban non? Yow doo jul. Ah, dañu am droit quatre femmes. Gis nga doom bàjjen Xadi mi, ah, sa fille là daaw la am bac. Buy dof dof naa takk xale bi teg ko ci kawam. Bu yarwul dana xam mooy kan.
Léegi koy takkal xale bi?
Ah, waroo mën a am ñaareel.
Grand, je t'en supplie, loolu moom bu ci dugg. Grand, benn bi ma ëpp na ma doole, ma bëgg a wutaat ñaari jabar. Non, grand.
Dëgg man benn bi rek ëpp na ma doole. Non, vraiment. Sama maam daana ma ko wax bi ñuy gën a nekk xale. Yow style bi nga yor, ah, sa jabar jàtt la ci biir kër gi, ah, wala mooy góor yaay may ma ñeex yooyu. Gis nga boo moytuwul Fatima dana la faat laa lay wax nii.
On s'entend, mu ngi dem di ñëw di indi di ma jox. Kay grand, garaawul.
Yow yaa war a dem indi jox ko wala moo war a dem indi jox la? Voilà ce qu'on dit. Xoolal, de toute façon man maa ngi dem. Xoolal, gis nga, elle n'a qu'à changer, sinon man danaa takk sama doom bàjjen boobu indi ko ci kër gi, te bu boobaa dana xam man maay kan. Yow, mu naan non.
Takkal ma jabar ma andi ko ci kër gi, mais kon yow da nga ma bëgg a rey yow.
Waaw. Bi mooy lan? I cigarette. Aji, aji.
Naam.
Kaay. Eh, yow ban góor moo am audace am accès sama biir saal, rawatina muy tux sama biir saal cigarette? Kan moo fi ñëwoon?
Souleymane, boo bëggee xam ku doon tox lii ak ku fi ñëwoon, dangay toog sa biir kër lijjanti ko.
Ah bon?
Waaw.
Eh, xoolal, bés bu ma ñëwee fekk fi góor, dama lay rey, rey ko, dama lay rey, je te tue comme ginaar, sans pitié.
Eh Fatima, foo jëm?
Yow osé nga de. Yow koy laaj fu ma jëm man? Lu tax nga may laaj fu ma jëm?
Waaw, mais yow waruma laaj foo jëm.
Eh, na njëkk tey te na mujj tey nga may laaj fu ma jëm. Dégg nga baax li ma la wax. Bu ma ko laajati. Xam nga lu ma la bëgg a xamal? Bàyyi ma ma doxi sama soxla. Que ça soit la première et la dernière fois nga may laaj fu ma jëm. May dem sama dem nga may laaj fu ma jëm pour lan?
Mais Fatima, du ma sa jëkkër.
Jëkkër ba ci lan?
Mais nga solo ba jekk di génn tàggu woo ma, mais la moindre des choses ma xam foo jëm.
Xam nga lu ma la bëgg a xamal? Bu ma tojal. Neel te nga bàyyi ma ma dem te ñëw. Bu ma may riir ah. Yaa ngi may dégg? Que ça soit la dernière fois nga may laaj fu ma jëm. Damay doxi sama soxla, maa ngi dem te ñëw. Jël commande télé bi nga taal télé bi, bu ma ñëwee fekkaat la fi.
Ah bon? Mais kii fuuy na de. Bu dee parité beeg droit de la femme leen jay, mais yéen li leen di dóoram ñëw de, li leen di dóoram ci kanam fuuy ba dee. Xam nga ni lu leen may chance yéen, mais ñii ñoo yebaate.
Sëriñ, man de boo ma dimbaliwul.
Bul wax, xam naa li tax a jóg, gis naa ko fii ci gisaane bi. Leen dong la, sa jëkkër dafa am ndaw su muy labat, bëgg koo takk ñaareel.
Takk?
Waaw. Te bu ko takkee pare nga ca kër ga, dootoo fa xajat mukk.
Ay sëriñ.
Man maa la wax lii. Man sëñ Sopp Dagana, man maa la wax lii. Waaye leen rek moo ko mën a fànq. Gis nga lii ma lay laaj nii, bis bu ma ko indilee dana la topp ni xaj di toppe boromam. Loo wax mu wax ko, loo waxul mu waxu ko.
Sëriñ.
Waaw.
Man loo ma laaj ci sama mbirum sëy, pour nu ma mën a nu sama sëy mën a neexee, bu ma mën a jot sama jëkkër rek, dinaa la ko indi bu soobee Yàlla, ndax man sama sëy rek laa bëgg, te sama jëkkër bëgg naa ko bëgg goo xamante ni bii lépp lu ma ci waay laaj danaa ko.
Oui, kii di koy door a ngi ñëw. Di koy door a ngi ñëw.
Abdoulaye.
Eh gars.
Comment namm naa la.
Ça va, nu mu demee?
Sinon?
Ça va bien.
Ça va.
Gëj naa la dégg ah.
Oui, gëj nañ déggante.
Ça va bien.
Ça va bien.
Alhamdulilah.
Ana madame?
Madame léegi la génn, tasewu leen?
Non, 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 non.
Nee na ma day def ay achat, xam nga wax na ba sonn nañ ànd def ay achat, ma ne ko non, dama sonn. Dama sonn.
Mais boy, oui, ma écoute, non, déconné nga ah, mën nga ko gunge.
Non boy, chaque jour achat, xam nga. Mais dama ko yàgg gunge, dama sonn quoi, na ma bàyyi tey ma relax, moom mu dem def ay achat, bu ñëwaatee mooy loolu.
Mais nag boy, ñu ñoo la war a jàppale. Mais boy, tu sais, est-ce que xam nga ne yow dama la ñëwee.
Non, bul déconné.
Boy, yow yaa ngi si jàmm ah.
Ah mais si, maa ngi ci jàmm, ñun moom dañu déggoo gars yi.
Man de lii bu ma ko amoon sama kër. Non, du ma wax dara.
Bul déconné.
Jàmm ji, yow ni nga mën a toog sa kër nii. Non, man mënoo ma ko sama kër.
Ah mais sant Yàlla ah.
Ah.
Ah mais sant Yàlla rek ah.
Mais nag bëggoon naa ñu waxtaan trop. Parce que temps yi booy, aji mayuma jàmm, mayuma salaam, wax guddi, wax bëccëg. Guddeeg bëccëg wax.
Booy, yaa ngi bëgg a ñàkk fayda de. Ay problème mu aji, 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 aji. Xam nga li ma la wax? Jigéen ju bon ak bëñ bu bon a yem. Buddi sànni, un point c'est tout.
Ah bon?
Si. Jigéen ñaata lañ ci Sénégal? Ay millions lañ. Waaye fase ko mu dem, lan la? Aji, mais lan la? Jigéen la.
Lay fontoo nga làpp ko ba ñu toggali koy xewer. Comprendre nga? Nga fase ko wut moromam gérer lu nice xool ma man. Toogal ba mu rey la nga xool.
Boy, non, li nga wax dëgg la, c'est vrai. Man damay bëgg a ñàkk fayda. Mais nag lenn rek moo ma ci jaaxal. Gis nga jigéen su demee bay def yenn yi, non, ñàkkul fu mu wéeru.
Boy, mu am ko mu ñàkk koo am, cela importe peu. Aji baaxul, fase ko, un point c'est tout. Ainsi va la vie, lan la? Looy ragal booy yow it? Bu ma jaay ay diplomatie, xam naa la.
C'est vrai. Li nga wax dëgg la. Mais nag toute façon après naa ci xalaat. Mais ma laps de temps rek.
Boy, jarul Xalaat.
ma réfléchir ci li ma wax.
Kajj ko mu jeex, un point c'est tout. Wut moromam, dund sa dund. Ainsi va la vie.
C'est vrai.
Xarit bi yow daal ku la namm rek moo lay seet si.
Fatima.
Doo seeti kenn.
Fatima, namm naa la, bul wax loolu.
Namm naa la de.
Maa la raw.
Ay aji. Yow daal yow da ngay toog rek nit di la seet si rek, loolu nga bëgg.
Bul wax loolu waaye.
Aji, man kontaanuma dara ci yow. Aji, mere naa la torop. Aji, ni ngay sëyee pour lan la? Kon yow yaa ngi ci lii ba tey. Xoolal copine, lii moo fi jeex. Yaa ngi may dégg? Lii xewatul fenn, yaa ko dese. Man defal ni man. Man damay def ba mu baax ah. Yow nga toog Souleymane di la manipuler nu mu ko neexee. Yow lii moo tax Souleymane moo yey. Man Abda xoolal dama koy jël di ko def nu ma neex. Def ko comme sama télécommande. Di bës fu ma neex, bouton bu ma neex ma di ko bës. Yaa ngi may dégg? Lii ci jamonoy maam ya la woon. Xewatul fenn nag. Gis nga sayu léegi mbubb la rek. Soo nekkee ci sa biir kër sol ko. Soo génnee simi ko sol beneen. Def ba mu baax. Dafa xew nag. Noonu la jigéen ñi léegi di sëyee. Yaa dese lii nag. Toog fii rek ne dangay yàgg yàcc yàccaaral. Aji xewatul ah, ku ñàkk fayda nga nag.
Fatima, man maa ngi yow bokkuñu. Li nga ñeme man ñemewuma ko. Yow dangaa am fit te man amu fit, man ñemewuma li nga wax.
Xanaa sëyu ma?
Ñemewuma la.
Moo ne damay sëy ni yow de. Waaye xoolal dama ciy dugal def ba mu baax. Man nag j'ai pas de temps à perdre. Maa ngi dem, am na lu may lijjanti ji ndax rendez-vous laa am. Xoolal bu ma demee lijjanti li may lijjanti am ko sama loxo bii ñëw ràcc def ba mu baax.
Kii baax na.
Sëriñ, jaaxle rek moom ma fi indi.
Bul wax, gis naa lépp, gisaane gi wan na ma lépp. Sa mbiri jabar rek moo la yëkkati, dalaa fat sonal la, sonal la guddi, sonal la bëccëg. Ay pexe nag lay lal, te pexe yooyu bu jubee du baax ci yow. Lim ci jublu nag leen dong la, day farantu.
Farantu.
Far la am, ponkal mu ñuul la. Ma juumal sax dinaa ne mbërum làmb la mbaa mu jege ko. Boo tëddatee ba guddi dee ko bàyyi xel, bàyyi xel bu baax ci moom, ndax dalaa bëgg a war.
Fatima, Tey dama bëggoon ñu waxtaan puisque Fatima dëgg la, cité bi amul courant, t'as vu, ou bien bu amee aussi am na mbedd yoo xam ne éclairage bi mooy loolu.
Ma chérie.
Fatima, yaa ngi génn guddee ñëw, mais lu ne mën na la faa dal. Mais góor ñi tey bu ñu la fa agressé, mais man maay am problème. Bien vrai que tu auras des problèmes, mais man aussi moom man maay kii.
Waa chérie, yow tamit xam nga ne man demuma fenn. Yow Abdou, man fan laa dem? Man sama dem dem yëpp fii la ak wa kër Wuri Diallo. Du ma sax génn koñ bi ah.
Non, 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 waxuma waxi dem bi, mais guddee bi.
Yow daal sama téléphone bu sonné nga wax, su ma génnee nga wax. Yow et puis yow sax looy wax? Yow tu n'as rien à me dire, amoo dara loo ma wax. Yaa ngi dégg? Sama téléphone bu sonné dama bëgg nga tëj sa génn. Sama génn bu ma koy génn bu ma waxati lii neexuma ah.
Cey cey cey.
Ça c'est ma copine ah.
Séeri koko namm naa la de.
Mais yow dama la gëj a gis yow.
Kontaan naa ci couple bi de.
Ça va bien.
Yéen a def lii.
Mais kontaan nañ ci yow.
Ah, di leen jàpp.
Ça va.
Nii rek ngeen def.
Bien, merci.
Ah, yéen a may dëggal.
Kon ma bàyyi la ngeen waxtaan.
Ah, doo toog nag ma ñëw rek nga dem, dama laa namoon.
Non, maa ngi ci biir.
Chérie.
Waaw.
Oui ma mais defal ma foofu tuuti cuuraay. Foofu ci àll cuuraay.
D'accord.
Waaw, mi ngi tàkk kii bi boy na.
D'accord. Cuuraayal leen, xaaral ma xool bekk suukar bi. Non, xaaral ma dóoral leen ci keccax bi. Dóoral leen ko ci seen saal bi xeeñ mën a. Ok, c'est comme ça. Xaaral ma jël ci sama wàll ndax keccax bi moom beneen affaire la.
Ay lu xew?
Waaw, mu wax mu doon nag wax ñu dara xàmmee potu cuuraay jël keccax bi tëmbal ci. Ni mu ko coppatee gis nga ko. Kii jàngal nga ko. Góor baax na, jigéen baax na. Laa ilaaha illallaah. Doolil ba mu saf jël birig teg ci.
Lii moo gën a ndaw ci li muy def.
Nay
Te loo ca xamul, douche bi sax moo koy raxas. Salle de bain bi ci biir moo koy bomb ba mu set.
Kontaan naa.
Te xam nga lu ma bëgg nga xam ko. Man damaa jël potu Nescafé.
Waaw.
Dugal ko ci biir. Tëj tojal ko ba mu nooy.
Nga ne?
Yaa ngi dégg, jël ko sànni ko géej. Kii lu ma wax moom lay def, lu ma wax moom lay sëy bëri la. Dangay daan rek mbaa ñu daan te kii dama ko yóbbu ca saako yi damay sekk.
Kese yaa wax lii. Yow kii yàq nga ko.
Te loo ca xamul nag mooy cuuraay guddi du cuuraay bëccëg.
Jeex na tàq nay fomp fleur yi di menace. Di defar ba baax gën a la soxor rek dolli rek.
Déedéet kay.
Yow kay del dem moom mu toog di gérer xale yi rek. Di sang ko defar rek.
Defar ba baax rek.
Jàpp ko foofu yow nag yow moom kontaan naa. Yow de yaa ngi may bëgg a dugal ci sëy sax jàngal ma sax ma xool.
Ate ñu dem.
Ban heure?
3 heures.
4 heures, 4 heures mooy arama.
Nañ dem nañ dem.